Gannaaw sant Yàlla julli ci Yonent bi, nee na day sàkku ci Yàlla mi nga xam ne moo ko tàggalee lépp lu amul njariñ ba ay pas-pasam ak ay waxam ak ay jëfam ak ay jikkoom ak léppam daal dara dara lu amul njariñ amatu ca, lépp njariñ la. Yàlla mi ko defaloon lay sàkku ci moom mu dimbali ko mu taalif xasida goo xam ne nee na ñépp ci gindikoo xamee ci yoon wa ñi aw, moo xam ku nekk ci yoon la di wàcce ka yéegaat wala ku sax ci benn bërëb dematoo. Moom daal fu waay nekk rek, waa taax ak waa kaw ñépp rek dama bëgg xasida gi gindi leen, wan leen yoon wa ñu xam fa ñi aw. Xasida gi nag da koy daaj, nee na daaju rajas, waaye daa bari ay daaj. Rajas nag bu ca siiw la ci ñi taalif bëgg xamle xeeti xam-xam. Kon muy rajas woo xam ne bu soobee Yàlla day rafet lool ba rusloo wurusu yaaqoot, ëmb xam-xam boo xam ne ku ko xam rek tàggoo réer faaw faaw, ëmbaale sax dund bu barkeel a barkeel boo xam ne ku ko xéewloo daldi regg ba faaw faaw, doo xiifati mukk mukk. Di xasida goo xam ne day dàq ay noon, di dàq lépp lu ñu taamu wut te mooy ñàkk a jubug mbir, ëmb nag lépp luy jikko ju rafet ak lépp luy teggiin. Sa maytuxaa tuddi naa ko jaalibatal boroori, aji ñoddi ak mbaax. Wa inna xaata naka moom daa fi atul xuróori, aji fekk ak waru la. Ne day tuddee xasida gi jaalibatul buruur wa daafiatul xuruur, xasida goo xam ne dalay ñoddi teg la ci yoonu mbaax, nga nekk ci lu baax ba àgg ak jàmm, te li ñuy wax ak waru du la dog. Waru nag ni ñu ko waxee woon léegi mooy nekk ci mbir moo xam ne daal daana am njëriñ, ku ca masaa di yëngu itam di séentu njëriñ, waaye nag am ko Yàlla na taw mu ci yëngutu, ndekete am na lu làqu ca biir dox digganteem ak njariñ la ba coono kese la cay amee, waaye du ci amee lenn njariñ. Xasida gi day musle ci loolu. Yaa taalibal wusooli, yow aji sàkku ji ak àgg, lillaahi jëm ci Yàlla, alkarimi mi aji tedd, xëka jàppal xasidatan xasida xulaaha gog ay kaweem laa tariimu duñu dañ. Yaa man yatlubu alwusula ilallahi tabaraka wa taala, xud xasidatan xulaaha laa tanqatihu abadan. Daa daal di waxanteeg yépp jëmm ju bëgg a maneeg boroomam ne yow mi bëgg a maneeg sa boroom ba am ngërëmam, jàppal xasida gi nga xam ne xasida gu màgg a màgg la, gu kawe kawe la. Nadamaha way na ko alxabdu jaam ba, alxadiimu kay liggéeykatu yonant, Ahmadu turam moo di Ahmadu Bamba, li wajihi man ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne huwa moom al ilaahu moo di buur ba, assamadu tey kañu jublu ci aajo. Nadamaha way na ko tarbiyatan ngir yar, wa tarqiyatan ak ngir ak yéegal, li man ñeel ña nga xam ne taallaqu aju nañu bi ci moom, li tasfiyati ak ngir sellal. Ci saraaba mu ne wa innama dakarahu bismihi as-samad li kawni nadmiha fi shahri ramadan alladi unsila fihi alquran Hudan linnaasi wa bayyinaatin min alhuda wal furqaan. Yaani annahu nadama haadihi alqasidata litakuna tarbiyatan lilmubtadi'in wa tarqiyatan liman kaanu yadunnuuna annahum ala shay'in wa lam yakunu ala shay'in wa talabu tasfiyata qulubihim. Ne xasida gi moom Ahmadu Bamba di jaamu Yàlla di liggéeykatu yonante moo ko def te Yàlla rek a tax mu def ko. Lam ca bëgg itam mooy taalibe yi ku ci door a jóg xasida gi tarbiya la, maanaam wax la na ngay def ba ma nekk sa boroom. Ko ci xam ne it dafa defe woon ne àgg na ci àgguwaay ba te àggagu ca woon, xasida gi doon lu koy setal wecc yéege ko mu àgg ci maqaama yu kawe yaa kawe. Xëka jàppal wasiyat ya sama dénkaane yaa muriidu yow taalibe bi, tax yi kon da nga làqe bi xaa ca moom jumlatama mboolem la nga xam ne turiidu da nga ko namm. Yaani annaka ayyuhal muriidu in axasta haadihi alqasidata allati jaxalaha wasiyatan laka wa li ixwaanika fi llahi taala wa fi rasulihi alayhi salaatu wassalaam fa innaka taxwi kulla ma turiidu fi dunya wal axira. Mu ne taalibe bi li ma dénkaane ci xasida gi na nga ko jàpp baax a baax. Boo ko jàppee na nga ko war a jàppee da nga am lépp loo bëgg ci àdduna ak ci alaxira. Faqaddim na nga jiital al ilma xam-xam xala kulli amalin ci jëpp jëf. Ida aratta boo bëggee an tafoo sa nga tuufu, maanaam nga am rek bil amali ca mébét ma, mooy la nga yaakaar di ko bëgg. Yaani annaka ida aratta an taamala shay'an min al a'mali faqaddim ta'alluma ma yurdillaha ta'ala fi kayfiyati amalihi in lam takun ta'lamuhu fa fi dhalika tafuuzu bi nayli ma tarju. Lim njëkk njëkk dénkaane mooy bul jekki-jekki songu jenn jëf te fekkul nga xam ko. Bala ngaa dugg ci jenn jëf na nga xam jëf ji lan la ak noo koy jëfe te tey lu ba xam ne Yàlla rek a tax nga jëm ci ni di ko def. Loolu nee na boo ko defee lépp loo bëgg danga ko am insha Allah. Wala takun te bul nekk fii kulli yawmin ci bépp bis taarikan di aji bàyyi ta'alluman xamlu wa amal jëfeel bihi ca loolee nga xamlu mu daarikan mbir mu ngay aji dabaatal la rawoon. Ay utlubil ilma fi kulli yawmin bil qiraati ala man huwa a'lamu minka aw bi mutaalaatil kutubi xaala kawnika mudaarikan li kulli ma faataka min al xuyuur. Mu ne fexeel bu bis bu ne nga dolliku xam lu baax te jëfe ko, di jéemit lépp la rawoon ci lu baax nga di ko jéema dabu. Ni ngay sàkkoo xam-xam bis bu ne nag mooy su fekkee mën ngaa yëral sa bopp ci téere yi, fexeel ba yër téere yi am njariñ di ca dolliku ak xam. Bu fekkee itam mën ngaa dem ci ku xam mu xamal la it baax na. Mais suñ jamono ji nag moom mbirum sàkku xam-xam dafa bari ay jumtukaay lool, foo toog rek daanaka loo bëgg a xam bu àndeek tawfiix bu Yàlla mën nga koo xam te doo jóg fa nga toog. Mu dénkaane nag foofu bis bu ne rek fexe la dolli koo xam lu baax loo xam ne xamoo ko woon te jéem koo jëfe te Yàlla tax, di jéem it lépp la rawoon ci xeet yu baax yi nga di ko jéem a dabu ndax nga jotaat ko.
Ñu bañ a fàtte nag ne lay farata ci xam-xam mooy rek lépp loo tollool ci sa mbirum diine ak ci sa mbirum àdduna nga xam ko. Ku farlu ci loolu rek lay farata ci xam-xam dal na koy matale. Fal xilmu xam-xam yux yi dana dundal xalba man xolub ka nga xam ne taxallama xamlu na ko. Yu nawwiru dana leeral an nafsa bakkan, yaqiiha dana fegal bakkan ba addulama lëndëm ya. Fal ilmu xayaatun lil qalbi wa nuurun lin nafs. Day wax njariñi xam-xam, mu ne xam-xam mën naa fekk xol bu deexoon wet mu dekkalaat ko ba mu dund lool, mën naa fekk bakkan bu lëndëma lëndëm mu leeral ko ba mel ne mësta lëndëm. Waalam xamal bi annama tafaawutul bara ci naka rawanteeg mbindeef yi yakkoonu dana nekke bil ilmi ci xam-xam wa diine ak diine. Fasbiran na nga muñ. Tafaadulu naasi bil ilmi wa taqwa wal wara fasbir xalal jamii. Wa bihima ci yooyu yaar yafdulu lay gëne man ka nga xam ne xadd fadala gën na. Laa bi tafaaxurin du ci ak damonte bi xawmin ci aw nit fadala a ñu di way gën. Laysa tafaadulu bi tafaaxuri bil ajdaadi wal aabaai al fudala, fa in araada allahu taala bi abdihi xayran alhamahu talabal fadli minhu taala laa biktifaa'in bintisaabihi ila zawil fadl. Mu ne nag na la wóor ne nit ñi kat ñi ngi rawante rekk ci xam-xam ak diine, maanaam xam lu baax te di ko def ngir Yàlla, xam safaan ba te di ko moytu ngir Yàlla, loolu rek ci la nit ñi rawante. Waaye rawante wuñ ci diw diwey baayam wala diwey maamam, wàllu askan rek du lañuy rawante. Te mu ne Yàlla su bëggalee ab jaamam lu baax da koy teel a xamal ne ko lu baax kat dañ koy wut, waaye doyloo rek ne ñi ma bokk ñu baax lañu, ku baax du ko def. Mu ne kon nag muñal te góorgóorlu ba foo tollu nekk ci di jéem a xam lu baax te di ko def, ànd ak sàmm di wattandiku lépp loo xam ne lu Yàlla gërëmut la. Xadd xaala wax na rabbuka sa boroom ne fala ansaaba déet ay askan baynahum muy nekk seen diggante, utlub na nga sàkku alxudaa jub ga ihtisaaban ngir sàkku tuyaaba. Mu ne suñu boroom wax na ci alquran ne fa ida nufiqa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Suñ walee bufta bi kenn du laaj diw ku ko jur mbaa diw ku ko jur, kenn ku ne dañ koy àtt rek ci pas-pasam ak jëfam. Mel ne kon askan amul njariñ, waaye dañuy wax ne ñëwee di Yàlla ñoom la jege ñaale askan dul amal njariñ, waaye ñi gëm Yàlla ñoom alquran daa wax ne ña gëm di jaam yu baax a baax buñ amee doom ak sët ñu topp leen ca gëm gaag bëgg lu baax, ñooñee di doom yaag sët ya bu ñu àggul ci daraja yi baay yaag maam ya it dama leen di yéegal ci daraja yi baay yaag maam ya, ndax terale ko baay yaag maam ya. Muy walladina amanu wattaba'athum durriyatuhum bi iman alxaqna bihim durriyatihim wa ma alatnaahum min amalihim min shay. Te it bokk ci askan wu baax dañuy wax ne Ak tos la, maanaam ku ko am am nga bayu. Soo bayee nag gën a nangu li ñëpp, ëpp li ñëpp tono. Soo bayut nag ëpp li ñëpp am ñax, mooy rek gën a booy li ñëpp ab tool. Wa in taallamta ndeem nam nga xamlu, fastain na nga sàkkoo dimbandikoo billahi ci Yàlla, wala sim te nga taqoo al ixlaasa sellal ga, min haysu ta'innu ci foo mën di gaar, mooy foo mën di feeñ rek, xan na bi maxnaa zahara. Mu ne nag boo bëggee sàkku xam-xam da nga cey jiital yéene ju sell, Yàlla rek tax ngay sàkku xam-xam ba, te nga ñaan Yàlla dimbali la ca, ndax Yàlla moom lu mbir jafe-jafe bu la ca dimbalee rek mu daldi woyof. Moo tax mu ne fa inna Allaha tabaraka wa taala xayru musta'anin bihi ala kulli shay. Mu ne nag sellal gi moom mooy sàkku xam-xam bi te Yàlla rek tax, mënu caa ñàkk, ndax boo ko defut doo ci jariñu, ndax du sàkku xam-xam dong waaye leneen lu mën di doon bu fekkee ne jaam ba sellalu ca jublu ca jëmmi Yàlla kese du ca jariñoo. Moom la wax saraa bi ne wa amal ixlaasu fala budda minhu fi taallumi wa fi xayrihi, fa man lam yuxlis fi shay'in ma fala yantafi'u bihi abadan, li anna man amila bi xayri ixlaasin fa mardud.
Wala sim te na nga taqoo at darsa jàng ga la ñeel xam-xam ba maxal warax yi ànd ko sàmm. Mu saraa ko ne fa man araada an yajida barakatal ilmi fal yulaasimil waraxa waqta taallumihi. Tane booy jàng xam-xam da nga cay sax foo toll rek di góorgóorlu ca njàng ma, te boole ca ak sàmm. Ak sàmm mooy di wattandiku lépp lu lënt. Dañoo jëlale lu araam mbaa lu ñu sib, waaye lu lënt sax danga koy sori, ndax xam-xam leer la, te kiy jàng xam-xam bi bu dee jege lu araam mbaa lu ñu sib mbaa lu lënt, loola day soppiku lëndëm dox digganteem ak xam-xam ba muy sàkku. Kon xam-xam leer la, te lu araam mbaa lu ñu sib mbaa lu lënt lëndëm la, te lëndëm googu day tax leer ga du agsi. Mu ne nag ku bëgg xam-xam bu ànd ak barke na taqoo ak sàmm bu baax ca waxtu muy jàng xam-xam ba, mooy di sori lépp lu lënt. Yooli ju dana tàbbal moom Yàlla man ka nga xam ne xaraxa fëgg na baa baxoo buntam ba bil faqri ànd ak aajowoo. Ne ko taxaw ci buntub Yàlla di fëgg rek bañ a deltu gannaaw, Yàlla day mujj baaxi la, ubbil la nga jàll si. Maanaam kuy wuti Yàlla te taxaw temm ca wut ga bañ caa boole dara, faaw Yàlla xettali ko àggale ko ci boppam. Mu saraa ko ne yaani anna man adaama qaraa baabillahi taala bil faqri fa inna Allaha yudxiluhu wa yusiluhu ilayhi. Walaazim na ngay taqoo kulla xiinin ci bépp waxtu ad darsa jàng ga wala xamala ak jëfe ga, wala tasal te bul dañ muqtadiyan di aji roy bis saalixiina ci way baax ña. Mu saraa ko ne amaraka bi an tulaazima ad darsa wal ibadata bima tayassara laka min an nawaafili ba'da al faraidi kulla waqt, wa an taqtadiya bi ibadillahi taala as-saalixiin al axyaai minhum bi ziyaarati wan nadari ila siyarihim wa bin nadari ila tawaalifihim ba'da xurujihim ila daaril qaraar. Dafa dellu baamuwaat ne Boo dee wut xam-xam da ngay farlu ci njàng ma te góorgóorlu ci loo xam rek jëfe ko, rawante na xeeti naafile yi nga xam ne moom la ñuy def ci njëkk jullik farata wala ci gannaaw jullik farata, ak mboolem yu baax yi nga xam ne rek Yàlla da koo sopp te waralu ko ci jaam bi. Yooyu yëpp na nga ci farlu foo toll, di farlu itam ci roy ci jaami Yàlla yu baax yi. Ñooñu nag ñaar lañu nee na am na ci ñuy dund, am na ci ñu faatu. Ñuy dund da nga leen di siyaare di jéem a roy ca ñoom. Ña faatu ngay jàng seeni taalif ak di laaj seeni jaar-jaar, ndax ba tey mën a roy ca seeni wax ak seeni jëf. Waxaalif te nga jiyoonteeg an naf sa bakkan ba allati ba nga xam ne tabax yi dana sàkku ashibaha regg, wa kasrata nawmi ak barik nelaw, wa taasi te muy mooy al muttabaxa kañ war a topp te mooy yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu saraa ko ne amaraka bi an tuxaalifa nafsaka maadaama taasi al muttabaxa allazi huwa al Mustafa alayhi salaatu wassalaam bi iraadati shibai wa katrati nawmi bila taaxatillahi taala wa taaxati rasulihi alayhi salaatu wassalaamu bi alihi wa sahbihi. Mu ne nag sa bakkan nanga ko moytu bu baax, ndax moom regg ak nelaw rek lay bëgg. Na nga jiyoog moom nag fexe ba roy ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci néewal ak regg ak néewal ay nelaw, fas yéene sax ci topp Yàlla topp yonante bi te bañ caa boole dara dara. Wa faariq te nga teqalikook allasi la nga xam ne yaaxooqu dana gàllankoore abadan faaw xan xayri maaboodin walis ngën ji ku ñu jaamu xobida ko jaamoof na ko bi xaqin ci dëgg. Mu ne ci gàttal daal lépp lu dox sa digganteeg sa boroom tàggool ak moom, lépp lay dimbali nag ba nga àgg ci sa boroom rek dee ko jéem. Xam su xisaalin juróomi jikko too jibu danañu waral al wusoola àgg ga liman jëm ci Yàlla mi nga xam ne bara sos na alfurooxa bangaas ya wal usoola ak cosaan ya. Yaani anna haadihi al umuura alxamsata mimma yujibu al wusula ila llahi taala allati xalaqa kulla aslin wa kulla farain. Mu ne juróoma ngi nii yoo xam ne day tax àgg ci Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo sàkk lépp, moo sàkk cosaan ak la soqikoo ca cosaan la. Cosaan lu mu mën di doon ak lu ca mën di soqikoo rek Yàllaa ko sàkk. Ci gàttal lu bokkute Yàlla rek mbindeefum Yàlla la. Awwaluha aj njëkk seen asalaatu mooy jullee fil jamaaxati ca mbooloo ma, fa innaha naka moom tajurru dana ñoddi xayra taaxatin ngën ci ak topp. Awwaluha asalaatu fil jamaahati fa innaha alxismatu min kulli aafatin. Yi tax àgg ci Yàlla ba ci jëkk mooy fexe ba di taqoo julli mbooloo, maanaam julli juróom yi nga di leen jullee ca mbooloo ma, di jéem rek mbooloo ma bañ laa raw, bu la rawee nga metitlu ko lool fexe mu bañ a amaat. Nee na julli ca waxtu wa te jullee ko ca mbooloo ma day dox sa digganteeg lépp lu aay, dox sa digganteeg luy tee nga ma nekk Yàlla. Wattaani ñaareel bi tarku ji xinaadin mooy bàyyi boroomuk dëng, wa fasaadin aku yàq, fa bi jaayal, wala tuqil te bul xàcc, wala taxsha te bul ragal alkasaada lamb ga. Mu saraa ko ne wattaani tarku zalamati wal fasaqati bi an laa tunaazihahum fiima hum fiihi illa li shafahatin aw bi irshaadin lahum bi suhbatin bi rifq, fa bi muxaalatatahum bi muxaalatati dawil inaabati, wala taxaf shay'an ba'dama bi'ta shay'an li wajhi llahi ta'ala al-karim, fa innaka Laa tulaaqi kasaadan fi silxatin bi'taha fi llahi taala, fa inna annaazima baaxa shay'an maxa ashyaa taxtahu wa baaxa shay'an munfaridan wa shay'ayni wa shay'ayni washtaraha allahu tabaraka wa taala ala qadri xazamati daatihi albaaqiyati bila iqaalatin abadan, wa wajada fi thamaniha ma la yuxsihi illa allahu allazi axsa kulla shay'in xadadan. Ñaareel bi ci tax àgg ci Yàlla mooy di moytoo jaxasoo tooñkat yu dëng yi, defkat yi lëxoor yi, ñii mooy yoonu Yàlla ñëpp daal, foo toll leen sori bañu jaxasoo ñoom. Moo tax mu ne jaayal jaxasoonte ñi mel noonu, jënde ko jaxasoog ñi nga xam ne ñooy saxoo tuub di dellu ca seen boroom. Te mu ne nag loo jaay te Yàlla tax bul ca ragal ak lambo. Te mu ne man mi taalif doy naa ci misaal, dama jaayante woon ak saa boroom lenn loo xam ne ay yëf yëf dafa waroon ca suufam, dellu jaayanteeg moom lenn lu beru, dellu jaayanteeg moom yaar yëf, dellu jaayanteeg moom yeneen yaar yëf. Yàlla jënd yooyu yëpp fayama ca njëggu réy ne réyaayu jëmmam. Yàlla réyaayam kenn xamul nu mu toll, mooy nag la ko ci Yàlla faye ci yooye mu jaayanteeg moom, ni jëmmam ji réy rek da caa feeñ ba fay ga toll noona. Bu ñu nee réyaayu jëmm Yàlla jubluwuñ ci muy rëy gi nga xam ne moo jàkkaarloo tuuti, màgg rek lañ ci jublu. Daa wax ni rek Yàlla màgg gi mu màgg nga xam ne moom dong moo mën a xam ab màggaayam, màggam googu dafa feeñ ci ba may fay la ma faye màgga màgg rëy rëy ba àgg foo xam ne menn moom dong dong moo xam na mu toll. Dafa lëm rek lim ne man mi taalif nii dama jaayante woon ak saa boroom mbir moo xam ne ay mbiri mbir daaroona ca suufam, jaayante waat ak moom lenn lu beru, jaayante waat ak moom yaar, jaayante waat ak moom yeneen yaar, yépp da ko lëm rek noonu. Lim la wax ne la loo nar a jaxasoonteeg ñu dëng ñu yàqu ñi, jaay ko jënde ko jaxasoog ñu baax ñu tuub ñu sell ña, loolu la ne loo jaay te Yàlla tax bu ci ragal ak lamb, te na rek nga cay amee, doo ca perte mukk mukk. Wa taalisu ñetteel ba adduxaa mooy ñaan nga xinda xasdika fas ak jublu li xaajati ñeel aajo, Isra bayal tafus kon nga tuufu bi xasdika ci sa góob. Usara ko ne wa taalisu taqdiimu duxaa in fi qadaai xaajatin qabla tawajjuhi ilayha li takuna billahi taala la bin nafs. Wasra ayuha al muridu imtisaal al amri tafus bi xasdi saadati daarayni maa kifaayati hammayhima. Ñetteel bi ci yi tax àgg ci sa boroom mooy mbir mu ne bal nga caa dugg nga njëkk a ñaan Yàlla mu defal la ca paju aajo, ba mooy tax su mbir ma sottee nga xam ne Yàlla waaye du yow. Bu ko defee nga dellu santaat sa boroom. Mu ne foo tollu del jéem a ji ak topp ndigal te di ko bay, kon na nga daldi góob texeg àdduna ak alaxira, ba noppi Yàlla musal la ci lépp luy njàqare àdduna ak alaxira. War raabixu ñeenteel ba i'tibaaru xaqi dil wara mooy xalam aqi boroom mbindeef yi fiihim ci ñoom mbindeef ya, li wajhi xaaliqin ngir jëmmi aji bind xadd sawara joj melal na leen. Saraa ko ne war raabixu i'tibaaru xaqil xaaliqi fil xalq bi raxmati saxiir wa bi ixtiraamil kabir wa bi shafaqati alal xaasi wa bi tawaaduxi lil mutiixi maxa al ixsaani lil xaasi baxda isaatihi wa tawbatihi min al isaa bi xayri xiqdin wala hawaanin li wajhi llahi taala alkarimi alladi xalaqa alxalqa Wa ahsana suwarahum. Ñeenteel bi ci tax àgg ci sa boroom mooy mbindeef yi la Yàlla booleel ci kaw suuf, ngay seet Yàlla ci ñoom te bañ a seet rek nañu mel, nañu doyadee, nañu matadee. Te loolu mooy koo ci xam ne gone la nga yërëm ko ni ko ndeyam ak baayam yërëmee, koo ci xam ne mag la nga fonk ko, ormaal ko, doonte sax dafay nuru ko xaw a doyadi. Koo xam ne yéena maase rek, soriwu leen ay at, nga def ko ne sa bopp, di ko bëggal li ngay bëggal sa bopp, di ko bañal li ngay bañal sa bopp. Boo gisee kuy mooy Yàlla, bul ko jéppi, bul ko ñaan Yàlla, danga koy ñëwante te ñaanal ko Yàlla may ko mu tuub, ndax xëy na ñépp a bëgg baax, baaxa jafe rek. Boo gisee koo xam ne ku baax.